Baay yoo xam ne fierté yi nu am seen doomu jiitle moo ëpp bi ñu am doom ju nu jur.
Wallaahi.
Waaw.
Te bu nu sañoon doomu jiitle boobu sax moo leen di doon. ndax taxawaay gi.
Man am naa Am naa mag boo xam ne démb rek may woon ndeysaan soxna Wali Guèye. Am naa mag bu dem ba am ba sëyi ba dugg ci néegu sëy ba sëyi am doom taxamul ndax kii bokkuñu papa. Mais nag la ko waral mooy dañoo bokk sant nag. Xam nga doomu jiitle bokk sant la. Géy la sant ba pare di doomu jiitle. Saa bàyyi fonkoon ko loolu moo tax mag ñi agenda lañ leen di teel a li yeewi. Ñii ñu may leen nag, ñii ñu may leen terrain, ñii ñu may leen nangam, noonu la paa yi daan faral di def. Moo tax paa yi ñoo muusoon, mais doomu jiitle daf di doom, doom la. Ndax bëri na ku juddoo ci buum gi moom muy def loo xam ne nii ku juddoo ci buum gi di def du ko def. Kon doomu jiitle doom la. Ma ñëw ci waajur yi, wax nga lu am solo de. Dafa bëri waajur yu ñàkk fayda. Dafa bëri waajur yoo xam nay neex rek ñoom bañ koy séq di ndaw si di ëmb te ñoo xam ne ñoo ëmbal ndaw si, mais sa jabar yaa ko ëmbal, mais boo ko ëmbalee mais buy jaf day mais da ko ci jàppale.
Dara.
Boo demee gin gi neew fa ñuy piqûre xale yi neuvième mois maa yóbbu sama doom Cheikh Ahmad Tidiane, demal kër xaritaal nga laaj ko. Neuvième mois maa yóbbu sama doom ñàkk ko.
Vaccination.
Yaayam liggéey na. Yenn saa yi day toog keroog toog na ci pot bi de mu pare ma laab ko ne ko Seex kuy sa yaay, mu ne ma yaay sama yaay, ma ree ba sonn ne ko ah may yaay te yaay dafa liggéeyi kay may yaay Seex, mu ne ma yaay sama yaay sama papa. Ma ree ko ba xale yi nañ leen di yóbbu école ba ci yóbbu école. Li mu wax dëgg la, man yóbbu naa sama doom école tasa ak benn jigéen dafa waaru. Xam naa jigéen ju baax, xam naa jëkkëram, mu ne maa ngi soo gis parent bu góor di indi xale yi.
Wallaahi.
Ma ne ko ñun ñoo war indi xale yi, ñun jaftewuñu, danañ jafte sax mais bëriwul. Ñun wàccuñu, dañuy jafte.
Ah bon?
Saa ñu jeg suñu xel nekk ci madd di xaw a tëfli di sareti, dañ leen di jàppale. Mais jafte bu metti defuñ ko. Ñun ëmbuñu, ñun imbiwuñu, ñun matuwuñu, ñun daal nay neex, mais buñ paree nañ ci jàpp bu baax. Am na ñoo xam ne wuti këyit sax duñ ko def. Xale bi du am këyit ba toll ci CM2.
Yónni ne demal déclaré
Du wuti këyit wala ñu demal déclaré ko. Wala ñu àgg naan ndey la tudd. Tuddee ko sa yaay de, nga war a bind awasaar ne ndey la tudd.
Am ñoo xam ne feuille la bind ci tur bi ñu bëgg ñoom.
ndey war di topp
Waaw.
Yónni la.
Man noonu lay def. Man damay jël sa 40, jël sama 40, ñaari 40 yëpp nekk ci ma bind tur ma bëgg na tur wi laa ko tuddee ndax maa jur sama doom.
Am na ñoo xam ne papier la, bout de papier la ñu jël bind ci li ñu bëgg. Yónni la demal déclaré ko.
Kon nañuy fonk njaboot gi, fonk soxna yi. Soxna Dabaax wax na ko, boo yoree benn mool mu téye mokk, booy laaj 100 luy layam. Yor nga benn mool mokkul, yor benn soxna bu ko ngelaw yóbbee rombe ci mbedd mi yóbbu ko ndax jeexaay marinière bu ëpp looy wut ñaareel.
Moo ma jaaxal.
Vraiment.
Yor benn jabar bu ko ngelaw rombee yóbbu ko, yow sa benn toppatoo woo ko, defar woo ko, boo gars yi daal takk lañ neex quoi, nañ takk, nañ yokk xeet gi. Te gars yi am ñoo xam ne dañoo war a am na góor ñoom dañoo war a kii de kii de.
Mais Pa Ousmane, Ci problème mu Fallou bi.
planning. Waaw.
Ci lan nga am ci njort mu rafet buñ sukkandikoo ci sa xalaat yow ci ne Fallou deful?
Fallou deful. Li nga wax sànq rek, parce que mbooloo gis nga nit ni nga bindoo ci koñ bi mantu yoon sax ñu ne la diw jël na nangam, boo ci mënta wax ngay noppi rek, xam na diw moom lu ñu ko mën di jiiñ Moo ko def.
moo ko def.
Yenn saa ñu ne diw a def, ñëpp réerandoo, diw koy xamuñ ko ci loolu, parce que ñëpp li ñu ëpp wax mooy dëgg. Ku ñëpp deflandoo nga tooy. Sa mag taxaw wax, say mbokk waa koñ ba taxaw wax, ñëpp réerandoo ne diw deful. Mais buñ ne attekat yi tamit buñ ne basé wu ci loolu, mais nañ tegaat dossier yi ci yoon, càmbaraat ko xool ndax parce que mbooloo mii li ñu wax yëpp buñ ko xoolee wax dëgg Yàlla mën naa am dëgg, dëgg wax nañ dëgg. Mais buñ basé wu ci benn waxi tànt rek, parce que mbooloo mënuñu ñëpp, mënuñu fu kiyandoo juumandoo, mënuñoo bañ a ñàkk xam jikkoy Fàllu. Kon ci barke Kazu Rajab gii ñu nekk, weeru rajab gii, ak li waa mbokk yëpp wax, famille bi wax ko, dëkkandoo yi wax ko, nañ tegaat dossier yi ci yoon, càmbaraat ko, ndax wax dëgg Yàlla dafa mel ni 15 ans la ñuy wax. 15 ans ak 20 ans yu ëpp na ci xale bu góor ñu tëj ko, ndax bu génnee macha Allah wax dëgg Yàlla lu bëri lu bëri day yàqu ci moom mantu.
Ibrahima Sarr 100% Babou Salam, maa ngi lay nuyu. Maa ngi nuyu Fatou Gueye, maa ngi nuyu Thiat Mbaye, merci beaucoup bu sa Diouf sama doom. Mais ndey tey boo doon juge ñu teg la ñu ne da ngay àtte coowal Fallou li tey jii nii, lan nga mën a sukkandiku tey ci version yi nga ci dégg yépp, ku ci nekk lam ca wax, ku ci nekk la mu wax ci problème bi, maanaam tante ja fa mu commencé ak sœur bi ummi ba ci beneen rakk ji sa sëñ Saar la tudd xaw ma, ba tey ci Fallou, ba tey dëkkandoo yi la ñu seedeel Fallou ak dëkkandoo bi fekkee ne man maa yee Fallou sax ni ko sa tante nee na yaa def li sa rak, yooyu yëpp boo ko dajalee woon tey jii nii ngay juge, ci lan nga mën a taxaw ne lii ak lii moo tee sama xel, lii ak lii moo tee sama xel, ba tey su ma doon àtte Fallou dama koy relaxé ba ko mu dem?
Waaw, ci benn point, surtout benn point mooy le fait que tantam bi njëkkoon na ko jiiñ rakk Fallou. Tantam bi jiiñ na rakk Fallou ba ñu dem kër chef de quartier, n'est-ce pas? Je pense que chef de quartier mën na am mi ngi dund ba tey. Donc comme jiiñoon nañu ku bokk ak Fallou ndey ak baay ne ko dafa violé xale bi.
Fallou ñëw ne sama rakk violu, défendre ko. Ñu toogaat tamit benn temps, ñu ñëwaat ne ko Fallou, yow tamit yow yaa violé waat ci benn personne bi, ci benn kër gi. Donc c'est un peu dommage. Man bu doon man ci loolu, man foofu dinaa ko ba amul, sans hésiter, sans hésiter, Mantoulaye. Parce que Waaw, man loolu rek doy na alibi au fait.
Boo yëgoon loolu rek. Dëgg la, dëgg la.
Parce que tamit je ne pense pas que ñoom ñëpp benn kër, ñoom ñëpp mën nañoo bonandoo à ce point. Ndax ñëpp bon, kii bu sàkkoo rakam, keneen ñëw sàkk war rakam, loolu je ne pense pas ci xel gu nangu ko, xel mën na ko nangu, Mantoulaye. Te tamit bu doon tey jii ci benn point aussi, seen tante jooju dafa nekk ci kër, yaatal ñëpp, di togg ji mën a di yàq ci bool yi, uf xale yëpp. Bu liy amee dañ naan carrément que mën nañ cee kii. Mais koo xam ne tey jii sa doomu jëkkër yi yaa ngi leen di sosal, yaa ngi leen di dóor, ku jigéen ki dóor nañ ko ay paan ak ay bidon, bu waa koñ bi ñëwoon, papa mag kii wam tantam bi dañ koy rey.
Di ko sot.
Mu dem ba paa bi sax day def ba xeex ak ay njabootam.
Gis nga.
Kon mantu ak góor ni muy bëggee doom, góor mënul toppatoo doom, mais góor day bëgg doom. Loolu dafa nekk loo xam ne yooyu yëpp ñu gis ko ci. Kon foofu rek y a des choses yoo xam ne nii ça ne va pas, ça ne va pas ci ku violé. Mais man benn point boo xam ne tantam bi njëkk na ko def, bu foofu jàlloon mën na am actuellement kooku la ñuy tëj. Peut-être Fallou, peut-être kon sàcc la koy jiiñ wala leneen ak leneen la koy jiiñ. Mais comme que dafa njëkk a jiiñ rakku Fallou bu mu bokkal ndey ak baay viol, ça n'a pas marché, ça n'a pas réussi, mu jiiñ ko Fallou, mu marché ci Fallou, dafa doon làmbaatu, am na li mu bëgg. Ba pare ci ñi wax ci témoignage yi, fekkewu ma ay mag yu muuru waat ci seen màkka, waat ci alxuraan. Pour man mag yooyu dara waru leen ko mën a jaral ñu njaboot. Ne carrément ba coow li amee, tantay Fallou taxaw ne leen lii dama ko yàgg a togg. Ay mag ñoo wax, ñaari nit di bokkul mu ñoo xam ne ñeneen, tante bi moo wax gémminam seen nopp, mu leen li yàgg naa ko togg, ñëpp di dégg. Pour ñoom looloo tax ñëpp jóg. Mais man personnellement gëmuma ko, man personnellement gëmuma ko, parce que man des fois nit ñëpp dañuy jaar benn côté, ma jaar le contraire. De man ça m'arrive parfois, parce que xel tamit da ngay réfléchir. Mais man li ma gis ak li ma dégg témoignage, te nit dañ naan jarul wóolu version rek, jarul wóolu, mais man li ma dégg waa koñ ba, pour man mantu li ñuy wax lu ci bëri majeure partie dëgg la. Voilà, léegi nag loolu moom moo am, mais man duñ ko défendre.
Bu meloon neneen duñ ko défendre de, man loolu laa gëm.
Mais man suñuy justice bi gëm naa ko. Dégg nañu peut-être ba ñuy juger, révélation yu bëri amuñu ko ci dossier bi. Pour man dossier bi, comme que appel am na, dina am ay ajout, ay témoins, tout ça. Nañu woo chef de quartier bi nga xam ne nii jiiñoon nañu frère Fallou bu këram la ñu toogoon ak papa xale bi, ñëpp toog, ñu leen diw moom moo violé frère Fallou la. Dañu woo chef de quartier, bu dee Yàlla may na ko gudd fan, bu dee mi ngi dund ba tey, bu dee am na yeneen témoin, mantu nang leen woo, nan leen woo ñoom ñëpp, nañ ne ñëpp ñëw, waa koñ ba ña taxaw waat nañu woo ñëpp, ñëpp ñëw toog. Bu ko defee nag juge bi moom bu paree nag dafa insister, après ñu xool xam ne y a quelque chose, voilà. Mais man ni ma gisee justice du Sénégal fii, kenn dof fii. Peut-être dañoo juger dossier bi ci li nga xam ne mooy enquête bi, juger ko ci li nga xam ne nii mooy kayit yi nga xam ne police indi na ko, procès verbal yeeg yooyu yëpp, loolu la ñuy jël rek yam ci loolu noonu. Parce que c'est très facile que on dit que tante bi moom dafa dem hôpital, dafa dem hôpital, ñu ne ko mu dem hôpital yóbbu doomam, indiwul kayit. Mu dem police, ñu ne ko da nga dem hôpital, mu ne waa, ñu ko andi certificat médical bi, demal nga indi ko, mu demaat indi moom personnellement certificat médical. Te man li ma déggoon ci kaw viol moom léegi, waaw, viol léegi ñu bëri dañ ci am expérience, comme li fi jaaroon ci kaw Adji Sarr, tout ça, ñu bëri jàng nañ ci lu bëri.
Police bi mooy def réquisition.
Parce que moi je dis que quand viol am na, viol bu amee ci saa si, police ci boppam moo war a jël xale bi yóbbu ko hôpital. En général hôpital principal la ñuy wax que fa la ñuy yóbbu, pour ñoom seen bopp ñoom ñooy def li nga xam ne mooy visite bi, joxe li nga xam ne moom mooy certificat médical bu valable.
Wala mu def réquisition rek, bind def ci enveloppe scellé. Ne la demal hôpital temps nga joxe ko fa.
Sele yóbbu.
Yow boo demee gynéco bi moo am droit dajji enveloppe bi, xoolal la ko police laaj.
Waaw, mais en général police moo la war a yebal.
Mu def ko te bu waaw moo la yebal parce que loolu moo la bindal mooy yebal na la.
Waaw,
Te gynéco bi su paree day dem police yóbbu ko.
yóbbu ko. Mais
Moo ko yóbbu.
Moom moo ko yóbbu, même bu la ko joxee ci enveloppe scellée lay doon ne la yow amoo droit ubbi ko.
loolu mooy yoon
Daaj bu ko daaj.
Mais en général police moo ñëw jël si ko wala mu dem yóbbu ko.
mantu, loolu mooy yoon. Te xam nga pexe jigéen dafa garaaw.
War nañ cee kii de sàkk pexe de.
Xam nga tey jii mën nga ñëw ne viol am na, mais mantu bu la neexee nga jël sa doom bi kanamam, bu la neexee nga lamsete ko, bu la neexee nga xoos si dara.
Pexe.
Waaw waaw.
Ah mais jigéen dafa jigéen bu am fit dafa bëri pexe. Kon
Waaw waaw.
Ñun dañoo am pexe de, ñun dañoo am pexe de.
loolu bu ci nit demee lu ci nit mën. Mais mantu loolu laa la wax, loolu yëpp ce sont des hypothèses.
Yii lu ngeen def. Jaral lu nekk kay.
Xale bi 5 ans la amoon, Peut-être xamul lu mu mën a wax, mais pour man sax xale bi ci boppam 5 ans boo taxawee ne ko hee yow lii ñu la wax diw mës na laa sàkk wala wax, xale bi boo ko waxee mu wax, xale bi boo ko tegee sax mu wax. Dañ naan protection de l'enfance, xale bi dañ koy traumatiser, mais xale bi dafa war a wax.
Te scénario Scénario bi.
5 ans.
Mais est-ce que enquête dina approfondi contexte yi? Man gis naa koo xam ne dañ koo tëj, viol lañ ko jiiñ. Man sama dëkkandoo, peut-être ñoom ñu ngi may saan seen waa kër, dañ ko jàppee viol. Mais man depuis le début man xam naa ne kii nu jàppee viol sax moom déjà xel mi dafa des. Te niñ tegee wax ji, niñ ko argumenté dafa sax jubul. Depuis am na fa xanaa ay 5 ans. Barki démb lañ ko àttee.
Billaay.
Relaxé ko.
Waaw.
Perdre na ñaata année ci ci kaso bi.
Ñaata Waaw, war nañ.
Am naa keneen ku ma xam, jàngalekat la.
Bari na fi.
Benn parent d'élève moo ne da doon def attouchement ci doomam ci biir école bi. Mais loolu il suffit que enquêteur dugg ci école ba rek xam ne loolu mënul ne.
Du dëgg, waaw.
École bi ni mu structuré woo rek laa la da nga koy xool rek nga xam ne peut-être boo ne maa def na ko feneen ma nangu ko. Peut-être def na ko feneen, mais ci l'école ba moom te nit gisu ko. Mu jël xale bi dugal ci biir toilette.
Waaw.
Forcément nit gis na ko kon di ko protéger.
Moo tax yenn saa yi bu ñu àttee wala ñu taxaw rek yu bëri day feeñ, day feeñ.
Day feeñ.
Xale ba bañ arrêté jàngalekat ba, ndeysaan, buñ ne ko fu mu la laal, daf maa laal ci kanam la daan wax. Ñu ne ko fu mu la laal ci kanam, mu ne def na ma nii ci kanam. Yaa ngi monté scénario bi, mais daanu day daanu après daf maa laal ci nit.
Dañuy def yooyu
Nit du fen. Xale yi duñu fen. Bu yàgg bu yónni bu njaab yàggee nga war a feeñ. Day feeñ. Nañu yónni yàgg, mais war nañ ci comme ni nga wax teg ci ay charte yu bees, ay fexe feem yu bees, ndax jigéen dafa bëri pexe. Te kat ancien doom amul mantu. Ancien jëkkër am na, ancien jabar am na, mais ancien doom amul.
Déedéet.
Kon nañu sóoraale suñu doom yi. Yaay ji gaañu na, takk nga seen tante, seen tante mën na guddi lool, bul tax nga fàtte xale yi. Ah, guddi gi nag jamono dafa sedd nag.
Ah, Ousmane, ku lox loolu.
Ah, looloo tax ñuy fàtte xale yi de.
Ah bon.
Guddi gi.
Ay,
ku moytu sëru nocc yi ak cuuraay yi. Xaw ma yenn façon cuuraay moo xew. Guddi gi tax nga bàyyi say doom, ëllëg say doomay doonu kër gi, ñooy doonu njaboot gi, ñoo la fiy wuutu, ëllëg kër gi day tas. Yaay jigéen ñoo bëri feem lool. Moo tax kër yi ñu ngi tas te bàyyi yaa ngi dund, bu bàyyi dee kër gi tas. Ndax seen tante teg na ko ci bakkan bi. Di ko wan lu nekk. Changé na bëri bëri na bàyyi dee ñu dem mirage, fekk na bàyyi ja changé na këyitu kër gi bu yàgg.
Dëgg la.
War a wax nañ ma ko ba tey ne diw changé na këyitu këram, def na ci turu doom ji wala def na ci yaayu doom ji, doom yi ñi nga xam ne seen yaay nekk moo fi nekk. Ndax guddi gu neex rek, ndax topp sa bakkan rek. Ndax am na ñoo xam ne boo leen takkee yaa tas sa kër, sa jabar gaañu na.
Dëgg la.
Nga takk booy xanaa ma sélection ci jabar dafa am.
Dëgg la.
Say nga am aaw ne aaw bii ma am ay moo ci tegee kee.
Dafa am contexte bu ne ak koy takk.
Koy takk.
Dëgg la.
Waaw.
Am na koo war a aawaloo.
Ay
Sooy ñaareel tamit am na koo war a ñaareel. Mais bu sa jabar faatoo tamit am na benn façon jigéen waroo jël benn mantulaay rek dugal sa kër.
Day am. Boo war a takkaat pour mu uuf xale yi. Moo tax bu xale yaayu xale yi gaañu ñu la daan jox tantay xale yi mu uuf si. Ba Roqaya faatoo Ousmane ñu jox ko Umu Kalsum mu faatu, yonent bi ne ko jeexal naa waaye bu ma amaatoon dama lay jox. Ndax pour uuf xale yi la.
Dëgg la.
Ndax boo indee ko xam ne dafa méngoowut ak xale yi, bu ñëwee kër gi day tas. Ndax xale yi léegi ay mbañum ruus lañ jëm nañ mag. Yenn saa tamit ci takk ñaareel noonu lay amee, aaw bi nii la mel, ay bu ma ñaareel lay kii. Mais kuy wujjante te takk goo leen di laalante estati di indi suukaru koor ñuy defante ci koñ bi.
Vraiment.
Boo ko takkee kee sa kër tas. Kon sélection dafa am, xool ni ngay takkee, ndax ancien doom amul, ancien doom amul, ancien soxna am na. Ni ñuy sóoraale bu baax a baax baax baax, ni ñuy sóoraale, ndax wax dëgg Yàlla xale yi ëllëg nag, wax dëgg Yàlla nag bàyyi sa doom dem tas wala sa yaay gaañu ñu lay teg nit yoo xam ci kër gi ba seen njàng yàqu, ba ñuy fanaan ci mbedd mi mujj doon ay agresseur, ay sa doom ji woo ko da doon tux yàmbaa ci kër gi te tuxul benn yàmbaa ngir tuumaal kese ba nga xëy génnee xale yi. Benn nopp baaxul.
Wallaay ndeysaan. Am na xale yi yàqu ndax seen parent bu teel a décédé.
Suñu doom ñoom Seen tante. Waaw.
Moo leen yàq. Ndeysaan, njaboot sañ ta tukki waaye sañ na faatu.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Sañ ta tukki waaye sañ na faatu.
Li nga wax daf may fàttali, daf may kii fàttali di jaale sama benn nijaay bu tudd Cheikh Ahmed Tidiane Kandji. Kandji la sant, Cheikh Ahmed Tidiane Kandji.
Cheikh Ahmed Tidiane Kandji.
Ca Saint-Louis, ca Ndar. Cheikh Tidiane Kandji ca Ndar, soxnaam dafa nelaw keroog. Ndeysaan, ñu ngi fi bàyyi xale bu ndaw, Kabir, Alaaj Kabir Sarr. Mu lañ tuddee suñu premier xalifa ba. Kon Cheikh Tidiane Kandji, ma ngi lay jaale sa soxna soosu, soxna Abi, Yàlla Yàlla xaare ko àjjana ak waa Ndar ñëpp. Alaaji Kabir Sarr, Yàlla Yàlla barkel ko, mu màgg, mu gudd fan lool ci barke Cheikh Tidiane Chérif. Mu metti lool yenn saa yi nga gis ko xam parent day teel a faatu lay ndeysaan. Te sénégalais yenn saa yi sa parent day teel a faatu bawu fii milliard pour ñu topp tool day jafe. Est-ce que xam nga ne xale yi ñu xëccoo yëpp ñu seen bàyyi bàyyi xaalis la?
Waaw.
Maay uuf xale bi, maa ca gën a yey.
Dëgg la, dëgg la.
Maay tantam, baayam yaayam fi ba xaalis.
Waaye ku bàyyam Bàyyam dara ku ko jox mu delloowaat ko.
Sama kër daa xat.
Koy delloo, Koy delloo.
Yaakaaroon na.
Maay doon, maay donnu.
Koy delloo.
Ma donnu kese la. Yaay papa ji day teel a gaañu ba fi xaalis.
Mu am jabar ji ku ne lay xëccoo maa koy doon.
Di xëccoo moom.
Wala yaay ji teel a faatu ba fi ay xaalis wala ay kër ci maa ko war a féetewoo. May tàntaam. Boo fi bawul dara nag, yóbbu leen ko daara ja.
Waaw.
Ban daara? Ay nu man jaaga fu mu dem baax na. Xam nga jaaga daa sori. Na sori ndax mu bañ a daw.
Réew mi de, Yàlla na Yàlla di suturaal, suturaal sunu njaboot gi. Yàlla bàyyi nu sunu njaboot gi.
Wallaay ndeysaan.
Dañ cay mbébét, incha Allah, borom bi subhaanahu wa taala fekk may nañu fekkee ko.
Wallaay ndeysaan.
Dama naan lu njaboot sonn ci njabootam nag, Yàlla na fekk njëriñ la. Yàlla na ko Yàlla may. Xaadim Mbay, maa ngi lay nuyu. Nee na bu leen fàtte ni Xaadim dafa doon Fallou dafa doon nelaw plutôt. Bousso Diouf nee na dégg la Pa Ousmane, wax nga dëgg. Waaye lu mu guddi bët dina set, incha Allah. Awa Seck, maa ngi lay nuyu. Nee na Fallou Fall yi bëri nañ ci kaso bi. Walaay dëgg la. Ak ñoo bari ci kaso bi ay Fallou Fall.
Sosal nit, tuumaal ko dafa bëri.
Sosal nit, tuumaal ko.
Am na ñu deful dara.
Jaay ko ba pare. Am na ñoo xam ne moom bi gën a métti dañ lay jaay doole.
Wallaahi defuñu dara.
Waaw.
Xam nga réew dafa am ñoo xam ne amuñu doole xaalis, waaye yoon da leen dooleel. Dooleel boobu leen yoon dooleel, moom la ñuy jël jaay ko nit ñi. Daa ñun ci Yàlla musal tëj lu nit, wala taqal nit, wala waxal nit lum la deful, wala sosal ko ba àdduna. Dama ne soo amee sa xarit, maa ngi day faatu tey jii, bu ñu noonoowee, Pa Ousmane fa jaar.
Waaw.
Sa xaritu démb su xëyee teg noonoo ko, am na ku fa ñëw wax fa loo xam ne ni say ayib la. Nit yi ñoo bëggul ñu ànd, dañuy sos, dañuy yàq.
Bëgguñu kenn ko ànd.
Te loo wax ci da baax.
Dañu yàq diggante.
Ànd.
Ñoom ànd.
Yàq diggante. Ay fekk nga ànd ak Faal, ma wax ca loo xam ne da ngeen di noonoo, xol yi féewaloo. Daan ci Yàlla musal. Lu ñuy seede ci nit yi rek na nekk lu ñu wóor, waaye même suñu wóoree te du lu baax sax, nañ ko jéem a muñ. Sa àdduna foofu la toll.
Te ñaare fi nekk sos ak soos. Nañ bàyyi sosalante bi tey soosalante.
Moo tax
appel bi dañuy waaj nañ bàyyi sosalante bi tey soosalante.
Sénégal jëm kanam.
Ña nga jëm appel, ña nga jëm Kazu Rajab.
Waaw, xam nga nag soosalante nag moo gën Ah, sos bi moo gën soos, sos bi moo gën sos bi.
Léegi nag soos bi nag, incha Allah, la ñu bëgg daal. Soos bi la ñuy teewoo.
Ah.
Moom la ñuy Soos.
Sos bi. Soos bi la ñuy teewoo.
Capp ci mburu.
Bàyyi sos bi.
Waaw, bàyyi
Kon bu mu gàtt, kon sos bi mooy bu gàtt bi.
Bàyyi leen sosal Et puis dañuy ñëw comme si de rien n'était, ah.
Soos mooy bu gudd bi.
Comme si de rien fait.
Comme si waxuñu, comme si rien fait.
Comme si de rien fait.
Comme waxaluñ la. Te jëw yëpp yegg si na, comme li may wax.
Loolu c'est dommage, non privé.
Ñun ñi aussi suñuy jëw yëpp dem na seeni borom. Jëw yëpp ñëw na, ah.
Yëpp excellent.
Donc bu leen teg ni tey jii mën ngeen ñëwaat ci nit ñi lonkook ñoom, fekk yëg nañ li ngeen wax si ñoom yëpp. Nañu moytu di seedeel nit ñi loo xam ne baaxul, wala di leen waxal jikko yu nekkul ci ñoom, wala di leen waxal loo xam ne ay ayib la yu bon la.
Wallaay ndeysaan.
Nit ñi dañuy toog ba benn moment dañuy rancunier.